Te gëm naa ni comme sët bi la ñu woo ne ko kay présider, dinañu xaar notam bu jotaay bi jeex. Waaw, man njortu naa note bu baax. Xam nga yenn saa yi nga dem defi bac, génn, ñu ne la ça va, oui, toj naa épreuve yi. Waaw, Oustaz Pape Hann, loolu lañ defal nii te commencé guñu. Donc soppe yëpp bég nañu, ñuy rafetlu lii ñu jagleel tey ku tedd ki. Moom rek a jara waxtaane nag. Donc c'est pas pour rien tey guddi gi doon guddi gu doy waar pour taalibe yëpp ak sénégalais yëpp, àddina wërngal képp kontaan, ndax fu ñuy waxtaanee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn sentiment d'apaisement buy am ci kër yi, di am ci nit yi. Waa saful fenn, tey dina saf sàpp ak nabi.
Fii rek la safi.
Wallaay mbay.
Man Pape Hann sax dëgg-dëgg tey.
Bettaat na la.
Daana ma bett, mais tey dafa ma bett beneen bett bu bees.
Dalaa bettati.
Billaahi, daana ma bett.
Yu ma ayse.
Waaye tey dama bett.
Mi nga xam ni moom Oustaz Pape Hann tëggal na leen conférence ba tàyyi ca Philadelphie. Woo na ma léegi na ma est-ce que kii Pape la?
Non, man dama dëgg la.
Ma ne ko ràññeewoo ko xanaa.
Ah, man li ko dal daal moo ma dal.
Macha Allah.
Moo dal, moo ma Guddal fanam te sàmm.
Yàlla na jàmm yàgg. Ajaratu Faatu Géwél nabiyen la moom it fa mu nekk daanu na. Yenn saa yi ma ne ko yaay xanaa dañ laa seexal ci bëgg màkk ak bëgg julli. Ñu ngi lay ziar bu baax yaayu Bodi Gueye nabiyen. Bodi itam ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Bijou Ndiaye itam nelawul, nee na moom it nabiyen la. Tey defe naa ku ko doonul woon sax di nga ko doon, ndax ki ñuy waxtaane jar na ko, te Yàlla may na jaam bi mu def rattrapage. Rattrapage moom c'est à tout moment. Yenn saa yi boo ci nekkee da ngay foog ni sax tuub day trop tard, mais rien n'est trop tard. Ku ci newul woon ne ci. Waaw, ndax rattrapage am na solo, te loolee mooy jàngat bi tey ci guddi gu am solo gi nga xam ne ni ñu ngi ci bégal kullu ku dib soppey Seydina Muhammad sallallahu alayhi. Ñu profité ci rek très rapidement balaa gën a guddi, joxewaat ci ndimbal yi nga xam ne ni itam mënul ñàkk. Loo bëgg nabi, bëgg nabi, bëgg nabi, da ngay bëgg it loo jëndee ginaar. Luñ ne toog leen bu leen dem bisu korité it baax na nga jënd ay ginaar rek ak li ñu ko sama yaay daan defee, tuuti ginaar, salade bu bëri. Jamono neexul, waaye ñu may leen 20 000 rek mën ngeen cee dund te sakkanal. En attendant, 88 628 22 22. Di ndokkeel nag koo xamee ni bég na lool ci guddi gi. Moom digganteem ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn dootu ko werante. Fekke naa mu tuubloo ay nit ba tàyyi, di Cheikh Alassane Sène. Waaw, fekk na ma ko ca këram ga, ay tubaab ñëw, ay américain, ay gabonais, ay togolais, mu dugal leen ci yoonu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donc sunu kilifa googu ñu ngi ko ziar bu baax, te nee na mu ngi félicité Oustaz Pape Hann, waaye kontaan lool ci sët bi nga xamee ni sët bi fekkee jotaay bi. Moom bu ko fekkee rek mel na ni sët yëpp fekkee nañu ko, di Chérif Boubacar Aïdara. Donc Cheikh Alassane Sène ñu ngi koy ndokkeel bu baax, di ko gërëm. Ñoom Saad bu Samb, ñoom Modou Mbuub, ñoom ñëpp danoo kontaan ci li nga xamee ni moo fi am tey ci diggante ngañ mi nga xamee ni man yenn saa yi ma ne ko ngañ baa doo agresseur, ndax dina woy nit ba agressé ko. Xam nga yooyu xeetu bànneex yooyu nga xamante ni gàmmul nit ba nit ko xëm, yooyu itam tooñ la rek. Moom kay boo ci tëddee maara day taali, kenn ñaanu ko Yàlla, xamal ni yaa tooñ rek. Donc ñu ngi ndokkeel bu baax Fallou Seck mi nga xamee ni it bu nee der ci diggante Cheikhul Khadim ak ki mu bëgg lool, nga xam ne Serigne Touba moom benn fans club la am, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Sidi Hadj Malick, Maam Limaamu Laay ak képp ku dib góor Yàlla ci réew mi, ñoom benn fans rek la ñu am, mooy ki ñuy waxtaane tey. On va contacter yenn ci ay personnalités ci guddi gi, ndax loolu mënul ñàkk. Quartier général ba mu yàgg xalif woote amut ci télé ci histoire. Quartier général ba mu yàgg Serigne Mountakha ne na Serigne Koso woote, loolu amut. Quartier général ba mu yàgg woote jógee Ndiassane, Ndiassane nag ni mu soreek Sénégal, loolu mësta am. Donc xeetu jotaay yi itam dafa baax ñu koy bégalee sénégalais yi. Déedéet mbay, déedéet mbay. Donc ñu jël téléspectateurs yi très rapidement ci ginnaaw, mën leen a jox nag seeni ndimbal, ndax korité dina am suba, dina am ginnaaw suba ak certainement ginnaawaati suba, on ne sait jamais, nous sommes au Sénégal. Di ndokkeel bu baax Hadja Déthié Diouf. Hadja Déthié Diouf nabiyen la, ak ki nga xamante ni moo di yaa Hadja Ami Badiane, mbokk ndeyam Biche Fall mu général Mam Bunaama. Moom dafa yenn saa yi ma tooñ ko ne ko Ami Badiane da ngaa dëddu, mu ne ma yonent bi jaral na ma ko. Donc moo àndoon nag suma ndey jooju dem di Adja Ndey Mbay Bàcc, ñoo àndoon makk. Moom it ren fekkewul quartier général bi daaw ci heure bii rek mu ngi bind ay message am, waaye ren fekkewu ko. Ñu ngi xalaat njabootam, Ndey Mariem, Pape Mbay Étincelle ak soxnaam di suma jigéen, di sama lépp, di Sophie Diakhaté.
Donc nabien yëpp ñu ngi leen di ndokkeel. Ale Fall lu wurus, Faben Diop borom Dubaï nee na moom dafa yéemu tey ci Oustaz Papane. Pourtant Oustaz Papane yi muy def la moom lay def festival Salam, di ko def Amérique, di ko def Europe, di ko def ci dëkku Afrique yi, di ko def fii Sénégal.
Mais Baye Cheikh, beneen siru dugg na ci.
Ah, dafa am lu ci dugg tey.
Billaay billaay la Dafa mel ni man dama am gan gu bees.
xanaa mbaxane mee soppeeku rek. Macha Allah. Aïcha, na beneen téléspectateur dugg, di nuyu Magui comptable, turandoowam, turandoo Seydina Mohamed. Ah voilà, bébé Seydina Mohamed Fall. Voilà, tey itam guddi gi ñuy waxtaane turandoowam dafa tombeek anniversaire am, ñu ngi ko ciy bégal. C'est de la part de Magui bu Groupe Futurs Médias. Allo, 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 allo. Aïcha, na gaaw balaa may nuyu soppeen nabien bu mag bi, Mohamed Abdallah Thiam, mi ci def ay livres yu bëri, ay tomi tom. Tey mooy sponsoru émission bi, Mohamed Abdallah Thiam. Allo.
Allo.
Kookan la?
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, sëñ bi, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo siyaar.
Alhamdulilah, di rafetlu émission bi, kontaan ci lool, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yal na seen jàmm yàgg.
Allahumma amin.
Leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax.
Allahumma amin.
Waaw, Pape Cheikh, maa ngi lay ñaanal bu baax, sama doom jooju.
Maa ngi wax amin, yaay booyam, maa ngi wax amin.
Yal na leen Yàlla defal jàmm, yéen waa TFM.
Allahumma amin. Yaay, foo dëkk?
May leen wër, maa ngi dëkk fii Mariste.
Yaa ngi Mariste?
Maa ngi Mariste, waaw.
Sore woote ma la transfert d'argent 20 000 très rapidement léegi ci guddi gi nga fanaanoo ko, yaay.
Boo ko defee, sama doom di ma kontaan ci yow.
Xam nga suñu yaay yi, yéen da ngeen bëgg xaalis.
Billaay, loolu la Yàlla dogal.
Macha Allah.
Doom soxla yee bari.
Yàlla bu ngeen manqué dara.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Jox naa la 20 000 yoo xam
Yal na la Yàlla defal jàmm ak xéewal.
Allahumma amin.
Yal na la Yàlla suturaal, yal na la Yàlla sàmm.
Allahumma amin.
Ku baax nga, ku bëgg sa liggéey nga.
Jërëjëf.
Yal na la Yàlla defal jàmm.
Allahumma amin.
Jërëjëf Diallo.
Yaay booy, ne quitte pas, comme ça ñu jël numéro bi léegi ne ñu transféré la ko. Assane, bul jeexal xëdd bi. Ñu nit dafa am dañu ne ci yoonu l'islam te dañuy woor comme yow. Moom bi ñu posé rek la jóge ci studio bi ñëw songu 10 kilo dibi yi nga xam ne ni doyewul. Fati mi ma foogoon ni moom it, xam nga jigéen yenn saa yi da nga koy seen foog ñu du lekk kat, ndeke Fati ndaanaan la. Yàlla baax na, bëgg sama liggéey it bu ma jaralee fande itam jaral na maa bàyyi léegi dem songu dibi bi. Arrêté leen.
Xam naa daal ruq bi daal am na lu fi xew léeg-léeg.
Wallaay, lu ne xew dafa mbay mu ngoog na beneen téléspectateur dugg, comme ça ñu mën koo teral. Di nuyu tamit Seere Seere moo jege lool, bokk ak suma yaaya jot Fat Samb, moom imam Cheikh Tidiane Cissé, yaayu Seex yi. Seere, ñu ngi lay ndokkeel bu baax, di félicité waat encore Mohamed Abdallah Thiam. Xam naa ni Oustaz Papa Hann du tëj te du ñëw ci moom, ndax def na ci Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam lu toll ci 750 poèmes, lu toll ci 1111 poèmes. Livre bi moo ngi ko tuddee Le Sauveur, te da ko fas yéene def ay tomi tom ca baayam nag ba tey. Donc loolee lu jar wax la, ñu ngi koy ndokkeel bu baax. 88 628 22 22 ak yeneen numéro téléphone yi nga xam ne ni ñu ngi affiché wu ci suufu écran bi. Tey xale yi ndaw yi sax dañoo soppaliku doon ay nabien. Maxu Diagne passe partout, moom nee na nabien 100 % la, c'est bien, loolu baax na. Moom kay rattrapage mën na ne, parce que rien n'est encore trop tard. Ku ci newul woon ne ci, ndax guddi gi jar na ko. Ñu jël beneen téléspectateur. Allo, Oulimata Diouf, allo.
Allo, oui.
Ami Collé Doudou Thiam, kooku?
Maa ngi doon Thierno Mané laa tudd.
Thierno.
Mané.
Ah, Thierno Mané, na nga def?
Ça va, alhamdulilah.
Am naa goro bu tudd Thierno Sané. Thierno Sané jëkkëru Ngaala Ngaala bàyyi.
Waaw, Sané ak Mané de lépp benn la.
Waaw, Sané Sané Mané Mané koto Mané Sané, dëgg la de, yéen a bokk Casamance de, mais kee Buluf la dëkk, Buluf.
Ah waaw, man de kii laa dëkk nag Casamance, waaye Oussouye.
Ah, yow yaa ngi Oussouye.
Waaw.
Man nag am naa ay xarit yu dëkk Goudomp.
Ah waaw, Goudomp.
Dama lay tooñ. Na nga def, Mané? Thierno, ay waay, Thierno cat dugg na ko. Ouh là là, bëggoon naa ko transférer léegi nii 100 000, wallahi. Waaw, te yéen fan yëpp bu ngeen seetloo sama wax bëriwul ak téléspectateurs yi, mais bon, wërsëgam xëj na moo ci nekkul, wala bu ñu xoolee machine bi rek ñu jël beneen téléspectateur. 88 628 22 22, 88 628 04 05. Allo, allo. Yéen waa rédaction bi, Ngone Ndiaye Géwél nee na ngeen def reportage ci ñoom, ndax c'est des impactés.
Nee na gëj na génne single, gëj na clip, gëj na woote concert, tëggatul soirée, defatul dara, c'est désimpacté, voilà. Allo, allo.
Allo.
Kookan la?
Allo.
Allo, allo.
Oui.
Oui. Allo.
Quartier général laa nekk.
Yaa ngi en direct quartier général, yow la kan? Allo, dommage, dafa saturé et pourtant on a beaucoup de numéros de téléphone. Ah, defe naa numéro yu bëri na. Bu ngeen raccroché peut composé peut-être benn, bu dee dafa mel ni lu saturé, ngeen raccroché peut-être composé beneen. Lu ñëpp bëgg la, lu ñëpp bëgg la. Wallaay juróom benn Dëgg la de, saa yi doxul jàmm de mbay.
doxul jàmm. Déedéet mbay.
Mami Fa Ndiaye, madame Ba, moom sa soppe la. Boo dee génn ci télé bi daf lay photo di la dugal comme léegi internet a xew. Xale Dakar yi Facebook la ñu xewal ak YouTube ak yooyu, WhatsApp yi ñu ngi statut rek, waaye moom yow rek yaa ko ñor. Moom day jël téléem rek comme daal di Photo dugal la ne yow la bëgg, Mami Fa Ndiaye.
Loolu de foor na. Maa ngi ko ziar.
Moom yow la bëgg, mook Ajaratu Rama Jaw. Ñoom ñoom itam dañu am ñaari fans, Yacine Sey mii seen soppe la.
Yàlla baax na.
Voilà, Yacine Rasoul. Allo.
Allo, oui.
Allo, allo.
Allo, oui.
Kookan la?
Man la Marie Kassé.
Marie?
Oui.
Marie naka?
Kassé.
Ah, Marie Kassé.
Waaw.
Biram Kumba Ndiaye, na nga def?
Maa ngi sant bu baax.
Yaa ngi woote fan, Marie Kassé?
Médina.
Médina, fan ci Médina, ci ban rue?
Rue 13 angle Blaise Diagne.
Mbaa du ngeen génn jour Korité di ñaani ndéwénal? Am ngeen fit bi? Xam naa waa Médina am nañu fit bu 21 heures jotee ñu génn di baalonte àq, waaye su boobaa da ngay gis alkaati bu xotti bassin.
13 angle Blaise Diagne.
Ah, chef d'entreprise nga, macha Allah, Marie Kassé.
Non, génnuñu, moo tax ñuy woote nii.
Ah, d'accord.
Anticiper ko.
Liggéeyu leen, Marie?
Yii.
Ah, génnu leen moo tax ngeen di woote. Waaw, c'est vrai, c'est vrai. Marie Kassé, kon xaaral ma teel la libéré, may nañ la 100 000.
Ah, merci beaucoup.
Jeena, yow yaa ko moom, bul raccroché, comme ça ñu jël la ci ginnaaw, xool nu ma la koy envoyé léegi. Voilà, su ma neexee Orange mu ne ko sax, ndax Orange itam sponsor la bu quartier général. Voilà, yow Sas Sat bu Samb, sa rak, sa xarit Sat bu Samb, moom itam nabien la, bëgg lool Chérif Alwali Mané Ndiaye, nee na ci yaramam bu tàng rek may na la terrain. Voilà, Sat bu Samb moo ko yónnee, mais yóbbante bu ñu jot la. Donc Sat bu kontaan nañu lool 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 lool, ki bëgg lool Seydina Mohamed ba jege lool ay sëtam, ki nga xamee ni moo di Chérif Alwali Mané Ndiaye mi ñuy béggee ñun fu ñu toll. Moom nag bu gisee mbokkam bi di Chérif Boubacar Aïdara, xam naa ni xolam sedd na. Di ndokkeel Chérif Baxayda, moom it fa mu nekk xolam sedd na lool, ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Fàttewuñu ñoom Cekka Sekk, waa Cekka Sekk, Tayba Tayba yooyu, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax. Na beneen téléspectateur dugg en même temps, ñu delluwaale fële ci beneen studio bi. Defe naa ñun ñëpp bég nañu, Maam Fati concentré wu ci diggante Fallou ak Ngañ ñu pelloo, waaye Oustaz Pape Hann wax, Chérif Boubacar di superviser. Loolu itam lu neex la ci guddi gi.
Pape Cheikh, macha Allah, sànq yaa ngi naan xam naa Chérif bu ñu paree dina joxe note bu baax. Ndax oustaz Pape Hann moom dafa da daan yàgg na di def siira ñu koy seetaan. Waaye tey moom, ni ko gar mi waxee, dafa gën a ala daw mi, macha Allah. Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ku nu bind moo tax, lu ñu bind moo tax sunu mag ñi taggee ko nu ne ci misaal Serigne Touba ak xasidaam yooyu, Seydi Hadj Malick. Foo dugg ci këru diine yi, yaa ngi fa fekk ay soppeem, ñoom ñëpp sopp Seydina Muhammad. Tey nag jàkkaarloo bi dafa neex diggante sëñ Fallou Seck ak sëñ Ngañ Mbaye, ñoom ñëpp di suñu ay soppe. Oustaz Assane toog fee di laaj, Oustaz Pape Hann di tontu, Chérif di supervisé. Macha Allah, Pape Cheikh, xanaa rek ñu teew.
Sedd na xol.
Sedd na xol.
Yacine, sànq daanu nga yow it ba génne li nga am joxe addiya, jar na ko.
Billaay wallaay, di téye rangooñ yi rek ba mu commencé ba tey, lépp rek ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mais Baye Cheikh, damay am benn impression chaque année depuis 3 ans. May laaj Chérif Boubacar Aïdara ak Oustaz Pape Hann, damay sentir ne jotaay bi ñun duñ ci nekk ñun kese. Xaw ma nag, damay sentir benn leer bu yokk ci plateau bi, sentir benn péex moo xam ne duy faral di am ci yeneen plateau yi. May laaj ndax jotaay yu mel nii, kii di gën di mbindeef, ndax duy wàcce di ziar si li nga xam ne mooy quartier général si guddi yi ñu koy tudde, ndax man ressentiment yooyu rek laa ci am su ma waxee te Yàlla rek a tax.
Fu ñu ko waxtaanee mu yëg ko de moom.
Ba léegi nabien yi ndaw ñëpp ay nabien lañu. Kenn ku ñu naan Alpha Gueye nekk galerie keroog rek yaa ngi koy nuyu, moom tamit nabien bu mag la. Mu ngi seetaan moom it, ñu koy nuyu bu baax di ko gërëm.
Alpha waaw, moom dafa bëgg sama ay doom.
Alpha waaw, Alpha Gueye.
Dama am sama njaboot yoo xam ne ni Alpha leen di daggal.
Ñu xarit la.
Voilà, moom nit ku Waaw, xale bu doy waar la nag, mais sama njaboot gi mu yore itam di leen dimbali di leen daggal, ay xale yu doy waar la ñu ñooñu it, surtout Awa Kumba Fall yooyu.
Mais dafa doy waar rek.
Mamadou bul daanu, defal ndànk rek dinañ ñëw ci yow nga tegaat 6 bi bu baax, pare gu ñu ngi jëm 6 heures du matin. Coro.
Cheikh, je pense que tey moom sentiment wu mbégte rek la ñu am. Yaa ngi koy wax depuis boobu, ñëpp ñi ñëw waxtaanee bi quartier général tàmbalee ci édition yëpp, macha Allah, yëpp a neex waxtaan yi nga xamante ni itamit yëpp la ñu def ci yonent bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, itamit yëpp dugg ci xol, mais bu tey bi moom daf ci raw, macha Allah. Li tonton Garmi naan xàmmeewuñu Oustaz Pape Hann, wallaahi gëm naa ni sentiment boobu itamit moom la Sénégalais yëpp am. Depuis tout à l'heure on reçoit pas mal de messages te ñëpp daanaka même appréciation bi la ñu def ci Oustaz Pape Hann ak ni nga xamante ne noonu lay firee waxtaan bi. Xam nga loo gis Pape Cheikh, pédagogie daf ci am solo, parce que dafay baax xale, mag, góor, jigéen, ku nekk foo mën a féete li nga xamante ne moom la ñuy waxtaanee nga jëlee ci njëriñ, te façon bi nga xamante ni moom la koy defee, macha Allah, Oustaz Pape Hann, ku ci nekk da nga ciy jëlee njëriñ. Oustaz Pape Hann en temps normal bu ngeen taxawee sax waxtaan 2 minutes rek, lim lay wax ci yonent bi ngëneel lay doon ci yow, waxuma laak bu amee temps d'antenne bu mel nii toogee ko ci plateau bu toll ni quartier général. Gëm naa ni tey ñëpp seen xol sedd na. Moom kay xanaa dañ koy ñaanal rek xam-xam bi gën a sell, suñu borom bàyyi ko fi, gën a dëgëral taxawaay bi, ndax ñun ñëpp ñuy jàngee ci ñoom. Tey xëj na moom moo fi toog, mais même sentiment bi bu xëj gëm naa ni bu Oustaz Assane toogoon moom la ñuy am, bu beneen Oustaz toogoon fii itamit moom la ñuy am, parce que yonent bi moo ni mel quand même. Bind yi bari na, suñu mag yu baax yëpp bind nañ bàyyi fi ba nga xamante ni tey boo ko bëggee gëm ko, boo ci sukkandikoo pour un tout et pour un rien, da ngay am pédagogie bi nga xamante ni moom moo war. Donc dañuy sargal ñëpp ñi nga xamante ni tey seen xol sedd na. Nabien yi dama ci am kenn, Père Aïdara, gune la goo xamante ni du xale du mag, tollu ni nit ñi, mais il est tellement content tey ndax ni mu gis Oustaz Pape Hann di def. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal.
Allahumma amin. Gën gi mindeef la ñu ko tuddee, moo tax El Hadj mindeef moo waxtaane mindeef mi ñuy waxtaanee la gën.
Baye Cheikh, man ki may jëkk a gërëm mooy président Youssou Ndour. Sama nabien moo ko génne, moo ko fëlal. Amadou Mbaye Gari, ndax yaa ngi maa dégg Baye Cheikh?
Maa ngi dégg bu baax.
Barki démb bi.
Fii rek laa yéeg ci dëgg ma ci bureau bi wàcc. Maa ngi moom lu daje muy yéeg, mu ne Amadou Mbaye Gari mi kaay ma jox la cadeau.
Nga foog ni leen leneen la.
Ma defe ne lu ne la. Nu tabbi ci bureau bi maa ngi moom, mu ne ma ci doon une émission boo xam ne day tudd na biir. Da ngay teg rek dëgg-dëgg li nga xam ne nii moom la ngañ di wax wala Fallou Seck, soo paree nga délicace ku la neex.
Waaw.
Sa géer gu la neex nga di ko tudd.
Waaw.
Ma ne waa lii lan la mbay, tëdd naa sax, j'ai murmuré. Baye Cheikh, ndekete yooyu du tàbbi fenn, ci nabi rek lay mujj.
Wallaahi.
Kenn du Seydina Muhammad alayhi wa sallam.
sallallahu
Maa ngi ko sant di ko gërëm di ko ñaanal jàmm lu bëree bëri.
Macha Allah.
Di la wax ne Baye Cheikh, Marème Faye Sall, première dame bu réew mi, am na mbégte, kontaan na. Jigéen ju baax jun naan Ndeye Saly Diop mi nga xam ne moo jiite jigéen ñi, bég na. Baye Cheikh, Aminata Mbengue xaali Souley ak Sargaañ Tabaski fa muy mu ca Dagana ak Xaalifa muñ mu ci Louga. Baye Cheikh kontaan na. Maa ngi lay wax ne Baye Cheikh am na beneen soppe bu mag boo xam ne bile Ezeka lañ koy wax. Ki nga xam ne mooy rangale oto yi.
Borom oto yi sama xarit la.
Ñii jëm Poroxaan mu yóbbu leen. Ñii jëm Tiwaawoon mu yóbbu leen. Moom itam de dëgg-dëgg nee na bég na. Baye Cheikh daal tey Pape Hann nag dafa tudd premier bi. Premier boo xam ne bii bu ñu tàbbee ëllëg ci réseaux sociaux yi doo ci dégg benn wax bu dérange.
Ndax yonent Moo jara waxtaane.
Moustapha rek kay waaj. Mooy numéro 1 bi.
Moo jara waxtaane.
Mooy numéro 1.
Macha Allah.
Baye Cheikh.
Macha Allah.
Kon daal dëgg-dëgg Baye Cheikh daal tey daal dëgg-dëgg Sénégal yi yépp kontaan nañu. Waaye mënuma tàbbi te du ma tudd ki nga xam ne kii mooy Makhtar Diaw, doomu Ndar bu mag bi. Nga xam ne tubarkalla kenn la ci man. Ak njëj doolu député maire bi nga xam ne li mu diggee woon ak Saali ak ki nga xam ne kii mooy sa mooy Baye Zal Diop.
Def na ko. Jox na ma kayitu kër gi nga ak man Amadou Mbaye Garmi.
Macha Allah.
Waaw, kooku daal dëgg-dëgg tey daal bég naa lool, jox na sama sobi Pape Hann, bég na.
Jërëjëf Mbaye.
Bég naa.
Ñu profité ci rek jël quelques téléspectateurs. Mamadou Ndiaye, xam naa sànq ba tey internet yaa ngi réagir ak hashtag bi di Rasoul.
Waaw, tey de vraiment nga ñëpp kontaan nañu comme ni ñu koy defee guddi gu jot sax. D'ailleurs benn message rek la ñuy jox oustaz Pape Hann. Yéen ñëpp def ngeen témoignage yi. Xanaa wane tweet bi rek muy signifier ni lii la internet yi wax, seen wax benn la. Au final, oustaz Pape Hann, le peuple t'aime, maanaam bëgg nañ la ci waxtaan bi, surtout taxawaay bu am solo bi nga xamante ni taxawaay nga taxaw nga ko, surtout tey waxtaan bu am solo bi nga xamante ni def nga ko. Lii li mooy résumé li nga xamante ni internautes yi wax nañ ko tey jii ci guddi gu neex gi nga xamante ni tàmbali nga ko. Mu nekk lu am solo. En tout cas réaction yi bari na. Suba nag incha Allah xam naa dina ñëw def benn bilan un peu, analyser bu baax li nga xamante ni jot nañ ko def ci weer wi, mais surtout hashtag QGTFM bi nga xam ne bokk na ci hashtag yi ñu gën a utiliser ci Sénégal ci weer wi.
Voilà, mu ngoog, loolu am na solo. Macha Allah rek, macha Allah. Li waykat bi wax, sama rakk ji, ne leen ko macha Allah, nu mu tuddati moomu, sama rakk jooju. Macha Allah, ne leen ko macha Allah, noonu la ko waxee woon. Kon ne leen ko macha Allah moom yaa oustaz. Donc yóbbante yaa ngi yegg si. Ñu jokkoo ak yeneen ci ay téléspectateurs yoo xamante ni très rapidement bëgg nañu quand même def ay contribution, mais kuñ ci jël rek, may ñaan waa régie Cissé ngeen wax leen itam ñu tënk, puisqu'il est déjà 4 heures du matin te noppee guñu ci ngën gi mbindeef ki ñuy waxtaane tey, borom barrière or ba ca Médine.
Am na ñu xëdd ak ñu xëddagul de.
Dëgg la de.
Bàyyi ci xel. Waaw, am na ñu xëdd, am na ñu dugg ci ruq bi xëdd.
Am na ñu duggagul.
Am na ñu dugg ci ruq bi, am na ñu xëddagul.
Jeena léegi ñu jokkoo ak sunu beneen xarit di Ousmane Noël Dieng, di nit ku baax ku bëri valeur, moom it baax na ñu boole ko ndax nabien la. Adja Kouna Fall ca Yène, moom tamit nabien la, ñu ngi koy ndokkeel bu baax, bëgg lool monsieur le maire de Yène, Gorgui Ciss, moom it ñu ngi koy ndokkeel. Bu fekkee jàppandi na kon ci ginnaaw ñu jokkoo ak Ousmane Noël Dieng. Sëñ Ousmane, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, gërëm la ci nangul bi nga ñu nangu jokkoo bi tey ci guddi gi nga xamee ni Télévision Futurs Médias Sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ko jagleel. Ñu ngi lay ziar bu baax, Dieng. Bul dégloo ak télé bi Ousmane, déglul ak portable bi.
Asalaamaaleykum sëñ Pape.
Waaw sëñ Ousmane. Day leen di organiser waale ci ginnaaw di avertir, sensibiliser balaa.
Sëriñ Pape, maa ngi lay ziar, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam, ñu ngi delloo ziar sëñ Ousmane.
Di leen nuyu ci baat bu gën a sell, ci baatu asalaamaaleykum, di nuyu oustaz Pape Hann ak Sëriñ Ngagne ak sëñ Fallou Sène ak ñëpp ñëpp ñu toog ci plateau bi yëpp, baa ngi la ñu nuyu di leen ziar rek.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay.
Allo.
Moom soppay
Allo.
Sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg.
Waaw, man sëñ Pape.
Waaw Ousmane.
Xam nga bu dee dëgg neex yàlla. Man mi bokkoon naa ci wax ne nañ bàyyi ñu ñuy waxtaanee ci plateau yi ndax kër sëriñ si, yaa may dégg.
Maa ngi dégg bu baax.
Niveau bi am, niveau bu tey TFM, niveau bu mu am tey, émission bi niveau bu mu am, billahi la si laa ilaaha huwa, musu koo am, barke yoon ci yàlla Muhammad.
Jërëjëf, jërëjëf, yaay nabi, yaa ko bëgg alu na.
Ngir jëmm Seydina Muhammad laa wax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Niveau bi tey TFM am tey, man bu la dëgg neex yàlla du ma naa fekk. Man bokkoon naa ci ñi wax ne waruñu di waxtaanee sëriñ di leen féewale, di def yi di gaaro wàll. Waaye tey Pape Cheikh, li ngeen def tey, billahi lazi laa ilaaha huwa, yal na leen yàlla fay.
Allahumma amin, allahumma amin, allahumma amin.
Yal na leen yàlla fay. Dama kontaan, dama bëgg.
Jërëjëf, noonu la.
Ba tax ngir jëmm yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Damay joxe Ajjee laay njëkk a joxe ajjee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Ci ñaata la tollu Noël?
Ci 1 million 500.
Yaa baax.
Yow Pape Cheikh, dama la jox 100 000 yow.
Oh.
Jox Pape Hann 100 000. Jox Fallou Sène 100 000, jox Ngañ 100 000.
Ndaw téeméer téeméer.
Ndaxte dama bëgg man yonent bi rek laa bëgg.
Sallallahu
Ku may nax ci yonent yàlla Muhammad bëgg naa.
Loolu mooy àddina.
Ku may romb na ma sax shérif laa, shérif laa, soo ma waxee shérif laa rek man nga moo xam nga doon ko wala nga ñàkk ko doon, bëgg naa ngir jëmm yonent yàlla Muhammad. Ku ma nax ci yonent bi bëgg naa.
Da ngaa bëgg ku tedd ki, wallaay.
Tey def tey fas yéene wu ma nelaw fee parewu leen.
Ñu ngi jëm 8 heures, 8 heures, 8 heures et demi.
Te man maa joxe, mais tey suba monsieur le ministre Diène Farba Sarr dina def li ma def.
Incha Allah.
Waaw, loolu laa waxoon, damay tënk rek wax ci ndigali sama sëriñ, sëñ Moustapha Sy bu Seydou Nourou.
Wallaay, kontaan nañu de.
Bu Cheikh Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala.
Kontaan nañu de, kontaan nañu de.
Nuyu naa Oustaz Pape Hann, nuyu naa Fallou Sène. Nuyu Ngañ, nuyu plateau bi ñu fi nekk yëpp, yal na Yàlla guddal seen fan.
Boubacar, jërëjëf, jërëjëf.
Franchement, je suis très content. Léegi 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 message dina yegg si ci addiya bi may joxe ngir jëm Rasulullah sallallahu ngir ñu tudd Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma sama addiya gi noonu dina ñëw léegi léegi léegi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf Pape, kontaan naa trop. Loolu laa waxoon naa ko def, mënu moon tëdd ne la te oote wu ma.
Jërëjëf, kontaan nañu, noonu la.
Ndax da ngeen maa laal.
Wallaay.
Yonent bi rek laa bëgg.
Wallaay, koo laal mu yëngu.
Yonent bi rek laa bëgg.
Wallaay, sallallahu alayhi wa sallam, ñàkk koo bëgg wóoru.
Kontaan naa trop, yàlla la Yàlla fay.
Jërëjëf, jërëjëf Ousmane.
Pape Hann, tey da nga àllu. Sama waay, tey da nga àllu.
Waa yow moom, ku wax ci Seydina Muhammad tuuti nga daanu. Yow Rasulaay doo nga bëgg.
Wallaay, sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, alaaj Pape, at mu jot mu yóbbu ma Kaolack, maag ngañ mii ak saam, ñu ngi defal ko fa gàmm gu mag. Waaw, teraanga bu ne da koy def, da Rasulaay da ko jaral lu ne. Ousmane, yàlla na Yàlla barkeel la, Yàlla sàmm la. Yàlla bu la kenn ëppale ci Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf Dieng, kontaan nañu baax.
Ñu ngi koy gërëm bu baax ci contribution boobu mu def. Lii mooy dëggal li may faral di wax rek: ku ñu yëngal nga yëngu, ku ñu tudd ci ku ñu bégal ci li nga bëgg ak ci ki nga bëgg nga yëngu. Moo tax yenn saa yi nga dugg ci fenn foo xamante ni peut-être mën nga cee bañ a yëngal nit, xel ma dem mu ne da ngay jaxasee tarixa. Donc sama réponse bi daal, lii yëpp réponse la, ndax man tout tànk laa, bi ma juddoog léegi yàggul de, aw ma pouvoiru jaxase. Kon maa bëri pouvoir. Kon donc yàlla na jàmm yàgg. Yëpp ay firnde la rek ci leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Voilà, donc ñu ngi koy gërëm bu baax moom Ousmane Noël Dieng ci contribution boobu. Am na itam beneen téléspectateur bu bëgg a contribuer, Moustapha Cissé.